Dramé jaaxal nga ma de yow.
Man maa Fatou, kañ nga ma daan wooyee Amadou Dramane Dramé te nga ma daan wooyee Golden Noir? La mooy sa problème? Soppeeku.
Man la mefe golden noir moo fi jeex, ndax miin ba doon gas golden bi muy génn dafa rasé, ndax li ma gis fii ci kër gi léegi léegi. Xel bu tuuti juddoo gul amagul sax 15 ans di jootu jigéen di fat ci biir néeg.
Fatou, kan nga fi gis mu yóotu jigéen fat ci biir néeg? Kan la?
Mais teg ci rek te déglu ma, dinaa la wax li xew.
Yow laay
doon ki nga xamante ne mooy Toto, mooy sa doom, jiital jigéen jàpp ca nopp ba fat ca biir néeg bu tëjoog moom, nga ne pat ak organisé waxoo ci jëm.
Fatou, Toto il est majeur et vacciné, magum jëmm la, am na droit gis ku mu bëgg indi ko ci kër gi, loolu la moo ci ne.
Waaroo man tey Ndiaye maa jombi yow de, tey laa lay démentir ba ñëpp jot ci wax ji. Yow man Toto mu barki dem mi nga xamante bi ñu ko fi xarafalee wéragul sax, nga ne am na droit dugal jigéen ci biir néeg bi.
Fatou, xam nga lan laa bëgg nga xam ko, Toto il est majeur et vacciné, droit yi nga am ci biir kër gi loolu la am ci biir kër gi. Moo xew la mooy sa problème? Toto magum jëmm la, ni nga amee droit ay droit ci kër gi noonu la amee droit ci kër gi, jabar la, doom la.
Xam nga li la ñuy wax Irresponsable, ndaxte bu fekkoon ku responsable nga doon sa doom moo ma ëppale responsable ci biir kër gi, li may wax ne mënoo téye say doom.
Yaay kan?
Que tu n'es pas mature, parce que boo demee ba may tëkkale sa doom ji nga xamante ne man nga takk si farata si Yàlla sunna ma xamee nga may tëkkale ak moom, tu peux pas tenir tes enfants ni tes femmes, raison pour laquelle man du ma fii toog di la xaar yow.
Laaj ko sax fas yi nu demee moom. Allo, waaw Pape, waaw, fas yi nu def tey? Waaw, 15 10. Oh, c'est tet man bàyyi naa suyee fas yi. Non, damay dem ci mbaam yi wala xaj yi, ndax fas yi dawatuñ. Non, dawatuñ. Waaye yow ba ma waaye nga naan ma ay fas yi ay mbaam. Waaw, man ci mbaam yi laa dem, mbaam xuux yi sax ñoo ma taneel fas yi. Waa baax na, waa baax na. I énervé loo ba pare di yow tamit, man xam nga mooy problème, man xet gi may xeeñ moo xasaw comme mbaam bu boo suul ba sulli ko, xet yu xasaw yu xeeñ yooyu 2006, xetu 2006 yu xasaw yooyu ñoo may xeeñ. Lu ñoo xam ne duñ sangu, sangoo ku la rey lañ yamale, rey leen moo gën ñu sangu. Nëbal moom du ma mës a jàpp en tant que xet gu xeeñ yaa ngi may dal, mu mës a jàpp.
Baye Sall, ziar naa la ci loo ne. Waaw, man kii laa soxla woon quoi, parfum Nova ak Ziki. Waaw, boo ko amee personnel yi quoi, personnel yi ay 10 yooyu rek ak parfum de chambre yi, ndax man ñi ma fi dëkkal maanaam buñ la rombee rek mu ngi mel ne géttu ba yow ñoo la romb quoi. Waaw, man mënumaa comprendre quoi, mais xoolal boo ma ci mënee jàppale 10 rek ma jox leen ko asaka, ndax ñoom moom sangu ak ku leen rey lan yemale. Jàppale ma ci waay. Ok, jaajëf waay, jaajëf. Waaw, mooy booy bi ngay romb, xam mooy booy bi ngay romb ci kees pari foot bi rek, yow sax boo ma ko rombal njëkkee romb sax piisal ma ko parfum quoi. Ok, jaajëf.
Yow xam nga mooy problème bi, yow booy da ngaa réew, nga nekk fi di gaaruwaale. Li ngay def nii góor jigéen moo koy def, góor du ko def. Soo amee noonu wax, bu dee góor nga da ngay jàkkaarloo man nga wax ma ko léegi ma defar la. Yow da nga am fit, yow ngay tàppe di buqat, yambar nga, yambar nga, xam nañ lépp, tàppe nga, buqat nga yow.
Ok, d'accord, man damaa réew, mais yow man bi ma la defalee sa bilan, yow sa téléphone bi nga doon wootee sànq ak li nga sañse nii, boo ko xoolee lépp 3750 la ma jox. Xoolal motul sax sama ceeru montre. Nga ne yow daa ma gën a réew di ma jaay affaire quoi, loolu mënta ne. Xam nga nan laa bëgg nga xam ko, gi nga sa yaay li muy yor di ko yóbbu ci sëriñ si di liggéey, di jéem a liggéey sama yaay yooyu bu ko defoon ci yow weesu nga fi ay pari foot ak yooyu. Man nag sama yaay day jël di ma jox.
Yow da ngaa ñàkk jom, parce que soo taxawee ne yaa sa yaay da lay jox ngay dundee, ñàkk jom la. Gis yaa ngi dégg, nit da ngay dem, bu dee góor da ngay dem nga ñàkk def sa bopp. Te yow li ngay wax yaa sa ndey yéen a yam, doom ja ndey ja, yow mauvaise ndey nga am, yow amoo ndey yu baax.
Li ma lay dolli rek mooy xam nga yaa fi toog léegi di wax naan bàyyi nga fa si léegi yaa ngi ci mbaameeg ci xaj yi. Gis nga bis boo demee ne paa bi jël ma ñaari xaj wala ñetti xaj, ñeenti xaj la lay jël. Boo ko laajee beneen bi nag danaan la yow mii la, ndax xaj ak borom xaj yépp ay xaj lañ. Ok, maa ngi dem.
Yow ay reetaan sax nga ma def, yow man maa def star ngay xooy. Déggoo ma de, yow loo def ci man ngay imiter yow. Maay sa Wally Seck, maay sa Pape Diouf. Waaw yow door na saa laa la wax, dégage. Nouveauté de portable Alizé.
Mënoo téye say jabar, raison pour Laquelle nag je suis libre avec mes propres ailes, je m'en vais.
Tu es libre?
Waaw.
Loolu eggaguñ ci. Yow maa la takk ci farata Yàlla sunna mu amee des yow xaalis bi tal nga ne tu es libre, foo ko teg?
Ma ne bu farata amee sunna war a am, raison pour laquelle je reste pas ici avec toi. Damay dem xool fi ma neex, ma dem s'amuser ak moom, mu may tël ma di ko yëg.
Dama sax xam nga lan laa bëgg a xam sa sañse wu rëy bi yow ana fan nga jëm Fatou?
Fi ma neex, xam nga ni boo xoolee sañ si xool ni ma mel, damay dem ci xale bu tuuti mu di ma tël ma di ko yëg. Dund li ma saf, dund loo fekkee loo xamul kañ lay jeex, boo ci nekkee na neex da ngay toog xaar yow.
Wala damay bëgg a waar wala kër gi dañ koo changé wala man est-ce que sama kër laa nekk, est-ce que sama kër gi laa nekk, sama kër man fii maa ko yërëf wala yërëfuma kër gi. Waaw baax na di nga ñëw.
Bravo. Kon yow da nga doon yëddu.
Yëddu nopp moo amul kubéer. Yow lan laa yëddu ci yow nag war ngaa ŋaan ñun ñu wadd. Yow gone gi la doom ca tëju. Yow ŋànk nga ñu, sax nga ñu, lànk ne doo ñu yàgg, munoo ñoo yàgg te may ñu jàmm. Yow gone seen kër baay gi amatuñ fi jàmm, lekk ñu suur, naan ñu màndi, tëdduñ ci lal bu doy. Yow mii bëgg naa nga may ñu jàmm nag ci suñu kër gi.
Nag bu ñuul pare nga, nag bu ñuul pare nga. Mbefe man awma lenn lu may wax ak yow. Yoddu nga, dégg nga, bientôt nag dangay bañ koy wax sa doom, tu vas voir les conséquences.